Yal na Yàlla sunu borom dollil nu koy leer. Waaw, sëriñ bi de da ngeen noo fekk fii ci barabub sëriñ Saaliw bi. Mu mel ne lii ngeen nu fekk nu ko fiy def lun fi yàgg a def la, ndax man noo wax ne tàggat ci lanu yar muy jàng ak liggéey, mu di yëkkati ay xasaayit ak jàng Alxuraan, mooy li nga xamante ni bii ci lanu tàggat, xamuñu leneen lu dut moom. Ah, du caagee nag de danoo toog ba ngeen soxlanu rek ñu daje fi di ko def, da ngeen noo fekk ci sunub liggéey. Ni ngeen wax ne moom ngeen bëgg nag ngir nu leeral leen ko, Sëriñ Saaliw moom day jëmm joo xamante ni bii yara rek la daan def, moo doonoon ab liggéeyam. Daawut defar nit ba noppi ci moom it bàyyi ko rek boyal ko mu dal di dem, daawut def noonu. Moo waral lii ci Sëriñ Mbay Sekk tudd muy niru ab daayira, bañ mbooloom tasaaroo rek, loolu moo waral loolu dugg ci. Ndax dafa daan def ku mu yar ba noppi ci yow rek du la boyal, dañuy dajalewaat delloo de def nu defaat nu ay kuréel ngir bañ ñu tasaaroo wala ñuy nekk ci lenn loo xamante ni bii waruñu cee nekk. Moo waral ci at yu bari ñu defoon lu demee ni ab daayire daan dajaloo ci kanamam at mu ne ba ni mu fi bàyyi ko. Xam naa ne liñ ci war a jotal lépp sax bari na, waaye buñ ko toppee dafay jël temps bi yépp te ñeneen dañ cee war a leeral leneen. Waaye nag li waral nu topp fii moom ci barabam bii ci ndigam lam rekk ci la bàyyi ko, ndax dafa mel ni bi mu demee ba nga xam ne maanaam mu ngi waaj a noppi ci ab liggéeyam, nii nu def nii dañ ko daan defi ci kër ga, dañ fa daan dem di yëkkati ji ay xasaayit saay su ne. Am benn bis boo xamante ni bii nag dañ koo def ba noppi, mu waxanu nenu ah, seen njàngum tey mii de neex na lool ba mel na na mu daan mel de ba ngeen nekkee ca daara ja, waaye yéen de dama bëggul dara lu leen métti, xanaa kay li may bañ mooy ngeen bàyyi ma, lool rekk de lay bañ. Dal di wax ne nag da ngeen xam ne nag kër gi moom seen kër la, luñ fi war a def lu ne yéen a ko fi war a def. Yàlla dogal ban fay laata jàngiwaat mu wàcc ab liggéey. Loolu nag moo waral nu xalaataat ci sunuy xel ñun ñi nga xam ne ñoo daje fii ak ñi nga xam ne bokk nañ ci te Yàlla dogal ñëwunu tey, ñu def waxtaan daal ni sëñ bi day waxi keroogam ja ba mu koy wax démb ba mu fiy nekk taxutoon mu koy wax, tey jii bi mu fi jógee moom rek moo taxoon mu di wax muy wax. Ndax dafa mel ni say dongo yu lay defal loo xam ne yaa leen ko daan defloo ba benn bis nga di leen xamal ne leen mel na nam daan mel ba ngeen nekkee ca daara ja, waaye bëgguma dara lu leen métti, wax ja jaaxaloon nanu lool. Daldi cay tëjit ne li may bañ ngeen bàyyi ma, moom de kenn ku ne xam na ne bu fi nekkee kenn mënu koo bàyyi. Waaye lam ca doon bañ nag mu mel ni dañ koo gisatul rek ñu daal di bëgg a boy mel neneen, loolu la doon bañ. Moo waral mu ne li may bañ ngeen bàyyi ma, loolu rek laay bañ. Xam la it ne kër gi moom sunu kër la, loolu fa war a def noo ko war a def. Loolu rek moo tax bi mu demee tam nu topp si ko fii nag, fas yéene itam li fekk sunu roog yi mu ngi ci sunu yàpp yaram wii ba keroog nu koy fekkee rek, alxames ju jot, àllarba ju jot ju ne ak alxames ju jot ju ne ak ajjuma ju jot ju ne ñu di ko fi defee nii rek. Loolu daal ci la nu nekk ba mu fi jógee ba léegi. Te it li nga xam ne man façon naa ko, ñi nu àndal ñëpp fasoo ko, mooy képp koo xam ne jaaroon nga ci daara ji di tërbiyewu, fas yéene nekk ci nii ba keroog nu koy fekkee rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf sëñ bi, yéen nag ñu ngi leen di sant ndax lii moom xeñtu mbiri gaa yu baax yi la te yéen a ngi ci. Jërë ngeen jëf.
Ñu jox sëriñ Moom Bousso mu leeral ni nga xam ne ni la sëñ bi fonke woon njàngum xasida ak ni nga xam ne ni lañ ko daan taxawee. Sëñ Moom Bousso, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balwaq te di leen balaq, di am mbégte mu rëy mu amuk cant suñ borom, cant gu kawe gu am tàmbali waaye te amut fu mu yem, ci tawfeex ji ñu suñ borom sax dàkk ci di ñu ko tawfeexal ci màggam gi ak sañ-sañam bi ak tedd ngaam ji, ci teewe gi ñu teewe jotaay bu màgg bu tedd bi ci ëtt bi nga xamante ni ëttub góor Yàlla gi nga xam ne dundam gépp da ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko diine lislaam, jaayante kook suñ borom ak ñi mu ko àndaloon te ñu wër ñu. Mu mel ne liggéey booba mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne am na fu mu tàmbalee te amut fu mu yem, am tànki kanam xale kuli xaalin yu ñëpp mën a teg bët te mën koo seere. Lii bokk ci doon ci firnde ginnaaw bi ñu dalalee waa Touba TV, ñun sax dañuy wax ne Touba teewe, Touba teewlu, teewlu njariñ lu àndut ak lor. Am Cheikh Salihul Mbacké moo nu ko faggulal boppam ci fagguteef bi suñ borom faggul ci way juróom bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasulullah. Nu ànd ak moom di ko ci santle suñ borom, ànd ak moom doon ci liggéeyal lislaam, muy dox ba egsi ci tey alxames ji tey, am lu mu ñu tegtalaat bu baax ca sunu alxames ji ca moom, ci ak dundam ak fajaru ajumaam ja ak njëlbeenu liggéey bi nga xam ne ci ngeen ñu laaj loo xam ne na mu ñu daan dimbalee rek di ñu ubbil boppam ngir ñu mën a wax as lëf ci moom, ne moom sax du ko nuy xam, waaye nag nu jéem te xam ne ki la tànnal boppam ba laaj la lum ittewoo ci sëriñ bi, yàgg nañu cee dimbali, Yàlla nañu ci defal tawfeex juñ leen mën a àddoo ci lu dëppook lañ sañ a wax ci moom. Mu laaj njëlbeenuk taxawaayu daaraay sëriñ Saalix, daje na ci boroom xam-xam yu bari ak lu ëpp ci mbind yi. Wax nanu ne bi ñuy toll ci étape bii nga xam ne ñi ëpp ci ndaw yi fi lañu toll, ci 17 at di yóotu 8 ci la sëriñ Saliou njëkk a taxawal daara. Daara yooyu ñi ngi féete ci wetuk sowu, ñu naan ko got ak xabbaan. Ji ci toftaluwaatoon mooy njurul, ay ndooka ak lagan ak njàppandal ak ñaaru ak ñibingel ak Daru Salaam yu jiitu xelkoom, yooyu ci daara yi la woon, ak ay geloor ak daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Jannatul Mahwa, Touba Njaareem, xelkoom soog a ñëw. Kon yooyu mooy daara cosaan yu jëkk yo. Man mi di jël kàddu it, mën naa ne su fekkoon ne ñi Sëriñ Saliou àndaloon liggéey boobee seeni njaboot teewoon nañ ci jotaay bi, ma man la ne man ay sëtaati sëtaat laa ci ñoom, ndax jëmm ji dund ak àddunam gépp buñ ne 90 at yu manqué tuuti mooy dunduk Sëriñ Saliou, lépp da ko liggéey lislaam, te bu ci ne rek mu am ñu mu tànnoon ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko tànnaloon ñooña, boole kook ñoom mu ànd ak ñoom liggéey bi. Ba kii nga xam ne moo njëkk a jël kàddu, mën naa ne ci juróomeelu génération boobu ci la bokk. Kon ñeent ya ko jiitu, ku ne xam na ne ñooña ñu yàgg lañ. Am ci ñoo xam ne lu mat 50 at, am ci ñoo xam ne wax nañ ne jamono yi nga xamante ni fàttali koñ ne fondation jumaa ji lu jiitu muy raaf ba mil mel nii mu mel, bari na ci ñoo xam ne doon nañ ci mën a xàmmee lu bëree bëree bari bari ci njëlbeenu fondation boobu, te booba ñi ngi doon laxasaayu di ànd ak Serigne Saliou di liggéey ci tool yi. Xasida nag ak alquran ak defar doomu aadama moom la Serigne Saliou defoon dundam gépp.
Ndax suñ borom bi nga xamante ni moom moo sàkk yonenteem bu tedd bi muy ngën gi mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp maase nañ seere ci ne li taxoon suñ borom sàkk ko ba tax mu yónni ko ci xeetam wi mooy mu defar nit ñi ci seeni jikko. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ne la mu gën a yonente yi ko jiitu yépp, maanaa du lu mu judduwaale ba suñ borom tëggu ko ci juddi bi. Wa innaka la ala xuluqin asimin la ko wax. Kon jikko yu rafet la di loo xam ne daf ko jëggaani gàddaay gi, ay dem Misra ak yeneen gox yoo xam ne bu ci ne suñ borom yebal na fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gàddaay dem fa ba jële fa yoo xam ne moom rek moo ko am te keneen dootu ko am ku dul moom faat na. Du munta ñàkk sàkk ku seere loola ci moom, ci la wàccewaat jant bi tiim àdduna di leeral lépp tey muy Sëñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Mu feddali liggéey booba di ko seere ci mujaddid yi nga xam ne ñoo teewe jamono tey, mu doon jëwri ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nungu sab liggéey day am firnde. Bi Sëriñ Saliou ñëwee, moom gane jamono ci Seexul Xadim ci ak taalibe ak Pastef, xam kan mooy Sëñ Tuubaa ak nan la ñuy jariñoo ci moom, mu xam ne lu dutug ak taalibe du ci maye ndam, ci la jaayante njureelam gépp jënde ko ak taalibe ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moomee bi mu ñëwee jamono, mbooleem ku xool xasida gi nga xam ne moom la ñuy wax sindiidi wa bi kalimika Muusa Ibrahima, yonente yooyu yëpp ku ci ne Sëñ Tuubaa tagg na leen ci xasida googu ngir wut ngërëm ak yéeguwaay ci li suñ borom dogal ci ñoom te def ko ca muy ay martaba. Loolu dafa am lu ci Sëriñ Saliou félicité ci mu jaditu histoire Seexul Xadim ci jamono jii ñu toll. Mboolem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Seexul Xadim, la ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mi doonoon caat mi, ku ci ne Sëriñ Saliou liggéeyal na lislaam ci yow ba am sa ngërëm, soog a ñëw jël nag mujjantalu jamono bi bu doon kaamil mën a la xatmu ko ngir jébbal ko sëti Seexul Xadim yi ñoo xam fi ñuy jaare ba mën a continuer liggéey boobu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doon ci seere tey. 17 at yooyu yi nga xamante ni suñ borom dogal na ñu bari dëppoo ci ne ba yóotu juróom-ñett ci la taxawal daara. Soo ko méngalee ak 1927 ak 57 yi nga xamante ni ñëpp dëppoo nañ ci feeñu muy juróom ñetti juróom-ñaar yu dëppoo, Serigne Saliou bi mu toogee ci jal bi 17 at la ci am. Loolu da am lu muy gën a félicité waat di seere doon gum doon Sëñ Tuubaa ci lu wér ci anam yu bari ak doon gum ko ci doon, di am lu muy dëggal ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko yëkkatil boppam teg ko ci loxoom. Ku ne xam na ne ak tarbiya ginnaaw Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou la ko suñ borom jagleel. Fab nit ci lu néew ci ay atam doon ko lompañ ci dimbali ay kilifaam, moom ndaw liñ koy jox 6 at 7, amulut kenn njariñul saayir lu mu la mën a liggéeyal ci ay tool wala lu mën a yëkkati tegal la ko fenn ngi mën caa toog. Sëriñ bi ñu ëpp ci dongo yi bi ñuy seeni bokk di làqar ci seen ginnaaw di leen jébbal Sëriñ Saliou, seeni bokk lottoon nañ ci làddanti ñooña ci mënal leen ci lu bari ci jamono boobu. Suñ borom kàttanal Sëriñ Saliou defal ko tawfeex ak ndimbal ju toll ne la bokk yooyu tële woon ci seen njaboot yooyu yëpp, Sëriñ Saliou dajale lu mat ay junniy doomu aadama yoo xam ne daara joo ci dem mën faa lim lu mat 700 dongo yoo xam ne ñëpp sax la ci gën a nekk kéemtaan xamante wuñ ci suñ biir, te Sëriñ Saliou boole maase xam ñëpp. Loolu dinaa la ci indil firnde ci kanam. Gëdd bi nga xam ne Sëriñ Touba joxoon na ko wàccuwaay alxuraan ba kitaabullahi moom la Sëriñ Touba fàgguloon ay lal, bu mu ci masaa am lu masaa nangu ci ay loxaam rek alxuraan lay doon. Su ko nangoo it ci ab lal la koy teg, muur ko lu mucc ayib, fab ay parfum di ko sotti. Loolu Sëriñ Saliou da cee doxee méthode boo xam ne ñun ñëpp seere nañ ko, gis wàccuwaay bi mu joxoon alxuraan.
Ba bariwaana sax leetar yi ko nit ñi daan jox ci mujjantalug jamono te amoon ci ak réere ci lu bari, naan sëriñ bi daf ma fonk ba fonk sama bataaxel bi, ndax bi mu ko jàngee ci poosam la ko def, bokkut ci. Gis na yow mi bind leetar bi nga def bismillahi rahmaani rahim tàmbalee ko say wax tem jombale teg Alxuraan ci suuf, wala xam ngim xamoon kan mooy Sëriñ Touba, mu gis ca suufu leetar ba nga ñaanal ko ci ne barkeb Seexul Xadiim maa ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba, mu jombale teg Sëriñ Touba ci suuf fu dul fu kawe. Di yoo xam ne nit ñi war nañ cee bàyyiwaat xel ba jox Alxuraan gëdd, jox xasaayit gëdd, ndax xal Alxuraan ci biir xasida yi la ko suñ borom génnee baaxee ko Seexul Xadiim ngir bëgg cee dimbali taalibe yi. Benn bis mi ngi wax ne Sëñ Fallu mas na koo nettali ne ko dafa am ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke man dama saxoo di jàng Alxuraan lool. Nee na mu laaj ko lii ci jubluwaayam, mu leeral ko ko ngir ragal sawara lool te bëgg àjjana ak bëggu texe ak bëgg mu sàmm ko. Mu ne ko nu ngoo woon naa ci ku baax ki day moom Sëñ Fallu ne ko Sëñ Tuubaa de nee na Alxuraan képp ku ko saxoo te sellal ko di ko jàng te am ca pas-pas te di ko teewlu, sañ ngaa am rafet njort bu baax ci yaakaar ne soo texe faatoo suñ borom defal la ak texe. Waaye man Ahmadul Xadim sama borom nungul na ma ci xasaayid yi liggéey bi ma ci liggéey tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àgg naa ci martaba foo ci xam ne bépp taalibe boo xamante ni soobu nga ci te di ko jàng te di ko sellal te di ko teewlu, waat naa ne soo faatoo rek tàbbi àjjana. Xoolal ñaari matière yooyu nga xam ne dafay mel ne ci ak déggin su doon gerte ma man la ne dañ koo segal ba séparé ko génne diw ak rakkal ji, lépp am njariñ ndax lii ci lii la génne te lii lu ne la ko jur am na ci moom méthode bu kawe. Kon Alxuraan ak xasaayit mi ngi mel ne maanaa xaqiiqa ak sarixa, lenn lu ci mën a dem bàyyi morom ma amu ci. Day mel ne sàkkit woo samp wala seng wala miir te wutaloo ko xer bu ko téye, su taxawee taxawaay ba du dëgër. Day mel ne farata ak sunna ak sarixa ak xaqiiqa ak Alxuraan ak xasida mën naa leen a méngale ci anam boobu. Nit it lu mat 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 jëmmi doomu aadama ba manquéwul benn cër, lu mën a manqué nit rek lañ koy wooye. Su dee benn bët nit lañ koy wooye, su dee benn loxo nit lañ koy wooye, lu mën a manqué ca moom rek nit lañ koy wooye, ba mu des la ko mën a teg ci aw yoon te muy am xel. Xel moomee nag bi ci Yàlla baaxee sëriñ bi xel mu mat ci la sóobu, xam ne doomu aadama dañ koy defar ci ak ndaw, defar ay jikkoom, defar am xelam. Looloo waral seexu tarbiya bi ñu àndaloon te muy Sëriñ Saaliwu xam ne yii nga xamante ni mooy candidat yi nga xam ne ñooy posonteeg suñ borom di xëccoog moom jëmmi doomu aadama ji ngir mën cee am kilifteef, te suñ borom rek am ci kilifteef gu mat goo xam ne bi muy sàkk doomu aadama bi sàkkut ko lu dul diggante nit ak jinne ak malayka, sàkku leen lu dul ngir ñu jaamu ko, te mënoo jaamu suñ borom dara du dangaa xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bi ko suñ borom di njëkk feeñ lam ko njëkk wax mooy iqra, maanaam mu jàng ko ba xam ko su ko mën a liggéeyal. Moo tax sëriñ bi bu rëddee daara ji teg fa kuy xamle fu nuy jaamoo Yàlla, fu nuy liggéeyale Yàlla, mooy njàng bi, jullikaay bi, maanaa tool ya. Sëñ Tuubaa tënkoon ko ci arafi jàjju ba, jàng julli bay. Ñett yooyu nag ci la Sëriñ Saaliw tegoon tànkam doon ci defare. Xasaayit nag fu nu masaa kuréel di ko jàng day ñëw ba jegenu te du sës ci nun. La mu cay jublu mooy wormaal ñiy jàng ngir du leen ñuux, waaye it du leen sori ngir bëgg caa jariñu, waaye it du may kenn yittey déglu la ngay wax geneen kàddu guy wuute xasida yi muy déglu. Ba benn bis mu koy leeral ne daaj bii nga xam ne moom laa leen di jàngaloo te muy bu Sëriñ Siise wala daaju Sëriñ Masamba, da di Sëriñ Masamba day ku jëmm ju taqowoon ak Sëriñ Tuubaa, Daa ko maasal ci lu bari ci xasida yi, xamoon méthode bi ci sëñ bi doon dund ba di ko daa ko yëkkatil boppam moom Seexul Xadim. Ba mi daa di air bi ko gaañi jàng nga xam ne dañ koy dëbbee am ñuy awu, Sëñ Tuubaa moom ci ak dundam moo ko daan dëbbeel boppam di awu boppam. Sëriñ bi mas nay wax ne su ko masaa wéet ci àll bi di ko jàng, mbooleem jinne yi ak rab yi ak njanaaw yi lu ci xiifoon daan fortu sax day mel ne duutoo yitte woo loo sex. Nee na dañuy ñëw wër sëñ bi comme nii ñi ñuy wëree di ñu déglu. Nee na te lu ci waaye firi ci say nopp ngir gën a mën a dégg kiy wax li muy wax, mel na dañ koy xam bu baax ak son bi ni mu leen di duggee doon lu neex ci seen xol. Nee na su boobaa garab yi sax bu ñuy jaayee dañ naan tekk ngir jàpp ne bu ñu yëngoo seeni kiy wax wala ñu xaw a am lu leen lënt ci li muy wax. Loolu it war a am lu ci murit yépp mën a maase jàngate ci fu nuy jàngi xasida. Am ku wax sax ne mas na wax ci njaareem ne fépp fu ñuy yëkkatee xasida yi Sëñ Tuubaa yi, sama xasida yi fépp fu ñu koy yëkkatee, képp ku fay bërxal ay wax yu wuute xasida ya, bu ëllëgee mën nañ laa bërxal fu la neexut. Mu mat a wattandiku. Ba tax sëriñ bi méthode boobu la ci jëloon ba ku mën a doon ak wàccuwaay boo mën a am, soo ñëwee di ko waxit danaan tekk rek, du la tontu, ndax day wax ne mi ngi mel ne ya ñuy wax ci jullit jumaa, su nit ki defee lu wuuteeg sar ci jullit jumaa ga, soo ko bu doon waxtaan sax nga ne ko noppil, nee na ñëw sa julli yàqu na. Kon mel na ne bu ko nee noppil ba xasida yi ba njàng mi noppi rek, la mu doon wattandiku dal na ko. Moo tax danaan cel ba ñay jàng noppi mu soog laa leeral li mu jublu woon ci ñàkk gi wuyu. Kon loolu day mel ne day na sëkk ab tënk ci wàccuwaay bi mu joxoon xasida ak ni mu ko daan teewloo. Daana ko jaral it gonte fii ci Touba ñëw ci daara yi ngir déglu ngontum xasaayit mi nga xam ne dañ koy yëkkati ba guddi gi sori, mu ñëw fanaan si waat Touba. Lu mat juróomi kuréel it daanañ ko def ci biir daara yi. Bu mag ñi am na nu ko ñenn ñi daan wooye sax, waaye baat boobu dafa dëppoog nasaraan te sëriñ bi daan ñu wattandikoo loo col ga ak kàddu gi. Muy kuréel bi gën a mag ci mag ña. Ak beneen boo xam ne moo ciy toppaat di xaw a dabaatal mag ña, ak beneen bu ci toppaat ba wàcc ci tuut tànk yi. Ci yërmandeem nag da ca daan boole ñi gën a tuuti, sàmmonteeg ñuy teel a nelaw la daan njëkk a yëkkatiloo. Suñ jàngee li ñu war a jàng toog, ña topp ci ñoom jël génération ba ca topp jël, ba egg ca mag ña nga xam ne su jant ba doon fenk it mën nañ koo taxaw ànd koog moom, te xam ne feeg mi ngi mën di déglu ñoom ñuy mën di yëkkati. Ba mujj na sax tout tànk yi njëkk a jël dañ daan jàng ba noppi toog ci wetu mag ñi di déglu di déglu di déglu di déglu ba kere ñuy noppi, ba ci lañ tonk ko ba fi mu ne gone gi gën a tuuti mën naa fanaane yëkkati xasida ba jant fenk te du ko xool, du yëru kayit te du ne la sonn naa. Loolu lépp ci anami tarbiya yi Sëriñ Saliou ci la feeñewoon. Ah, mu mel na it ñetti raa mooy sànk doomu aadama. Sëriñ Saliou doon ci xare di ci xeex, mu jaraloon ko lu ne ba yooyu bépp dongob Sëriñ Saliou bu ñëw taxaw jàkkaarloo yow nga ne ko yoway kan, mu ne la man de kenn laa ci njabootu Sëriñ Saliou, nga jàngat ñetti raa yooyu daje ci moom. Wallahi alazim, jërut gëstu ku ko xam keneen koo yaakaar ne war na koo xam, yow ci sa bopp rek boo musta jaar benn daara ci daara Sëriñ Saliou ji bisub keroog mën nga koo seere, maanaam mën nga koo Siise ci ne nekkoon na fa wala nekku fi. Muy ñetti raa. Soo ko seetee jikkoom gis ca dara yi rëy, doonut ko sëñ bi defar. Soo saytoo jikkoom gis ca dara luy tegtale ak reewande, niwutoon ci daara yi Sëriñ Saliou. Soo saytuwaatee ay jikkoom jëmmam kaw ba ci suuf nga gis ci dara luy tegtale ak réer, nga xam ne gindikuwul ci dara ci diineem, doonutoon dongub Sëriñ Saliou. Ñetti raa yooyu daa jaraloon sëriñ bi lu ne, da daan gindee, daan dindi ak rëy, daan dindi ak reewande. Fi mu ko sukkandiku nag mooy baatu murid bi Sëriñ Touba jël tudde ko mbooloom boppam. Murid du mer, du jàpp mer, mooy miim gi. Raa gi du réew, du rëy, du réer. Yaa gi du yaree du ko te du ko yeeroo. Deel gi day dëggal te dëggu te dëddu.
Boo ko indee murit gi dal di mat. Yii kum daje ci moom ak murit dëggu na, wér na, te jaayante nga ak Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow. Ku wuteeg loola it, buñ la limalee ci mbooloom Sëriñ Saliou, da ngay xam ne day jëmm joo xamante ni kenn la ci njabootu Sëñ Tuubaa, te dëppoo gi ak lislaam Sëriñ Saliou da ca dunde lu bari bari loo xam ne ci mujjantal gi maanaam fesal na ko. Mën nañ cee indi yu bëree bëri, waaye yiñ ci mën a tudd ci lu mën a jàll ci média, xam nga ne yow ponk lislaam lépp juróomi ponk la. Sëriñ Saliou mii mooy juróomeelu xalifa Seexul Xadim. Lislaam da ko seere, Sëñ Tuubaa seere ko, Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam seere ko. Doon gim doon juróomeelu xalifab Seexul Xadim tax na juróomeelu waxtu julli juróom ci la suñ borom matal ab liggéeyam, dëppook bésu bis yi gën a màgg ci bis yi di sangu bis yi muy ajuma, di juróomeelu bis yi, dëppook juróomeelu waxtu ya di fajar, ci la suñ borom matal ab liggéeyam. Njabootam juróom ñu góor lañ, njabootam gu jigéen juróom lañ. Ëpp di yeesu léppam lislaam la. Koo xam ne lislaam a ko tànnal boppam nag, jëmmam moom du lu xel di xalaat naan doon na lu ñuy xool naan ca acam, waaye kokomit foo ko gis xam ne kii jëmmam moo lay féliciteel ne ku Sëriñ Saliou defare ngi nii. Juróom yooyu nga xam ne ñoom doon ñooy imposé wu mooy saytaan, saytaane ak bakkan ak àdduna ak bànneex. Saytaane ak bakkan ak àdduna ak bànneex, juróom ñooñu ñooy xëccoog suñ borom nguurug doomu aadama. Ba tax na méthode bi ci Sëriñ Saliou jëloon day fexe ba nga not sa bakkan, not saytaane, not àdduna, not sa jëmm ci yu bëree bëri. Dal di ne cas jumtuwaay yooyu yi nga xam ne juróom yooyu yoroon nañ ko, jébbal ko suñ borom nag, dal di ànd ak Yàlla. Te képp koo xamante ni ànd nga ak suñ borom, ànd nga ak yonent bi, ànd ak Sëriñ Tuubaa, ànd ak Sëriñ Saliou. Kon
Na si la doonoon doon ci magi kër gi di yëngu ci Alxuraan ba daaray kaamil la ko sëñ bi dëkkaloon, nga xam ne saa su ne bu wàccee daaray kaamil fii la jëm suñ jox. Bisimilah sëñ Jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, di sant Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa, di ko ñaan sama borom yokk leeram, di leen sant yéen ñi teew ci liggéey bu rafet bi ak lu baax lii ngeen sémbu, ba tax ngeen fekk nu fii ci sunu liggéey bi. Kon amee na leen ak cant, tey balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Sëriñ bi nag ak njàngu Alxuraan moom lu mu fonkoon la, lu mu jàppoon la, loo xam ne lii daana ci soññe bu baax a baax ngir xam àqi Alxuraan. Ndax moom dara, waaye ku ko masaan gis rek nga xam ne ba ni mu fi jóge musta bàyyi njàngu Alxuraan moom ci jëmmi boppam. Daana gannaaw tàkkusaan foo ko masaan fekk fu ne, ak li muy màggan màgg ak li muy tële tële, na nga fekk mu yor téere bi di jàng Alxuraan. Kon kooku am na fu mu ko tegoon, am na nu ko jàpp woon noonu it da ci daa soññee. Ba tax na gone yi leen Yàlla tawfeexaloon ci Alxuraan, nga xam ne daanañ boole jàng ak liggéey, te teewut ci diir bi ñu mokkal Alxuraan Bu doon ci yeneen daara ñi nga xam ne jàng dong dong la ñuy liggéey sax mënuñ ko mokkal Alxuraan ci jamono yooyu. Ndax bu fekkee ne gone gi dana dem tool ba benn waxtu jot mu door a ñëw tàmbali jàng ba ñetti waxtu jot mu door a demaat tool ba juróom benn waxtu jot, bu ñëwee bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci guddi la tàmbali jàngaat ba 11 waxtu, bu fajaree mu jógaat ci ñeenti waxtu wala juróomi waxtu ba suba jot mu door fay demaat tool. Day mel ni buñ ko doon xalaat loolu diggante bi gone gi mokkal Alxuraan kon dana xaw a di am diir bu yàgg, waaye diir moom loolu lépp day mel ni sax gone yi ci diir bi ñu mokkal Alxuraan diir bu gàtt lay doon. Ndax danga gis gone yoo xam ne dañuy tàmbali ci yeneen daara yi di jàng Alxuraan, waaye bu ñëwee ci daara sëñ bi rek diir bi ñu mokkal Alxuraan diir bu gàtt lay doon boo xam ne bii dañ xam xel ne suñ ko nekkoon ci daara yee ci des sax duñ ko mën a mokkal Alxuraan. Alxuraan ji nag moom daana ci soññe bu baax ndayit, ndax dawut nangu kenn koo xam ne dana fitnaal gone ci wàllum njàngum Alxuraan, te teewut mokkal ga ca war dinañ ko mokkal. Ndax tag lii ci yéeme mooy gone goo xam ne doo ko fitnaal ci Alxuraan ci njàng ma, doo ko dóor, doo ko jéng, doo ko pini pini yu metti, te du tee la mu war a mokkal lépp dana ko mokkal. Loolu it lu kiimaane loo xam ne lii bari na ci ñoo xam ne ñi dañuy jéng ay gone wala ñoo xam ne ñi dañuy tëj ay gone sax ngir ñu mokkal, te du tax sax mokkal ga gaawe noonu. Ba tax na kon daal li ma sëñ bi ni mu ko jàppe woon daal moom kii woon na koo xam ne mënu si ko wax. Kon ñu ngi sant ci loolu ci gàttal. Wasalaam.
Ca Yàlla buur bi kuy yar ci xam-xam, yor leen di jox ñam, def leeni kàngam. Ca Yàlla buur bi junniy junniy nit, te koo ci teg bët mu mel ni naar bët. Ca Yàlla buur bi di leen teral ñoom, di leen yërëm ñoom, amuñ sa pay ñoom. Ca Yàlla buur bi la wattu xuraan di bind kay ñaan, tey doon na kéemtaan. Ca Yàlla buur bi ca aadama ak tey gisuñ kemam kay ci ab yanam tey. Ca Yàlla buur bi sellal nga yan bi, yaatal nga añ bi. Ca Yàlla buur bi dundal na diine, taaral na diine, sàmm na diine. Ca Yàlla buur bi dundal na xuraan, wattu na xuraan, aar na xuraan. Ca Yàlla buur bi lislaama ñàkk sang bu jekk, am laf ni tekk. Ca Yàlla buur bi lislaama ñàkk sang bu jekk, te yaa ko bàkk. Ci Yàlla buur bi farida jooy na, sunna sa jooy na, seen waaja dem na. Ca Yàlla buur bi jarag ya jooy na, miskin ya jooy na, faqir ya jooy na. Ca Yàlla buur bi àddina jeex na, digam ba jot na, xatmu ba dem na. Ca Yàlla buur bi ndax Mustafaay njël tisbaar di faadil, wax jii du baatil. Ca Yàlla buur bi takusaan di baylaat, timis di baxdaat, gee Bamba dikkaat. Ca Yàlla buur bi waaye la yóbbu Seex Bamba yóbbu taawam ba sémb. Ca Yàlla buur bi yóbbu na faadil Bashiru Abdul laahi ma sellal. Ca Yàlla buur bi sëñ Baara dem na, Shuaybu dem na, Bashiru dem na. Ca Yàlla buur bi yóbbu na baylaat ak jiili baxdaat ak murtalaam caat. Ca Yàlla buur bi bisub jumaa ba la woolu sëñ ba mu fekki Bamba. Ca Yàlla buur bi daa julli fardu soo sëlmal di wirdu, ruuxam nga faddu. Ca Yàlla buur bi cay dee bu doon nit kun man di teg bët, danañ ko jot kat. Ca Yàlla buur bi te jox ko ay ruu junni junni ruu mu wecc gi ruu. Ca Yàlla buur bi xam naa ku dem tey ca ngan nga ndaw rëy, jëfam ja daa rëy. Ca Yàlla buur bi gàcce ngalaama, amoo malaama, jëf nga karaama. Ca Yàlla buur bi yow daan nga kuy mbër ub làmb ji far sag lang laay far. Ca Yàlla buur bi jàll naa ko doomam yi ak i dongaam ak jépp daaraam. Ca Yàlla buur bi yow baara xatmul way wita ñaanal sa waaja xéewal. Ca Yàlla buur bi buur Yàlla aar ko, yiir ko, teral ko. Ca Yàlla buur bi leeral ginnaawam te sampitaawam, seral gannaawam. Ca Yàlla buur bi Na ñépp ñaanal sëñ Baara Faadil am ndam di kaamil ca Yàlla buur bi. Moo wutu Bamba, moo donnu baay ba, attan na yan ba ca Yàlla buur bi. Cheikh Bamba wax na te wax ja wér na, mbooloo ma xam na ca Yàlla buur bi. Man ku ma samp may dikk jàpp, na ñépp jàpp ca Yàlla buur bi. Lum digle man la, lum aye man la, kuy jëf ma fay la ca Yàlla buur bi. Salli wa sallim alal mutammim, fekk ku matal dem ci Yàlla buur bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin.